Sëñ Mat Lamin ne tisbaar jot ma noddu, dara yënguwul. Ne takkusaan jot ma noddu, dara yënguwul. Nee na ma noddu timis, dara yënguwul. Ma noddu gee, dara yënguwul. Ndax booba jàmbaar jaa ngi ñëw, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ma ànd ak jaaxle lool. Nee na Cheikh Moustapha na jalañ, fekk ñu tëj fépp ak njàmbaar ga ak fitwa ak ngor ga ak mat ga, te kenn mësta mën a jàkkaarloo jëmmi Serigne Touba ja ngir na mu mel.
Ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek.
Waaye mbokk yi, taawam bu mat bii di Cheikh Moustapha moo tiim baayam bi seereel ko lu kenn mës a wax ci àdduna. Ba mu tiimee Cheikh Amadou Bamba, dana aka mën a muñ, aka am ngor, aka am jom. Loolu la Cheikh Moustapha wax: aka mën a muñ, aka am jom, aka am ngor. Te kenn mësu koo mën a. Te Sëñ Tuubaa bis boobu moo gën a rëy ci moom, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ñëw na, nee na lu ma mës a liggéeyal Yàlla war na ma ko. Keroog bi muy tàggoo suñu Lamin Jóob Dagana, da ko wax waxi wolof, dana ko mut Lamin, sama borom nungul na ma sama lépp, wàcce na ma ci jaaw, sama dara xajatul àdduna mut Lamin. Sëñ Moussa Ka na cey sun waaja da daan muuru yor yetti kaala yu joor, raawan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor, bu muuraay gën a lamse sikkin ba ne laas di safdaari wurus moo ko jekk ay faas, xeesut ba ne pecc safut di aw ñuul, yaram waar a tax mel ni jaani ngooloon, fitam waa gën a rëy mel ni ab di jàmbaar, xàmmeewul capitaine waree bi soldaar, ci kun lay téléphone xel ma raw na de bees, xolam baa gën a réer lamp buñ jafal mees, bu cër yey nelawit gët ya moom ma ngay xool, bu nekkul di teel yi fit ma ngay yëri mool, bu gët ye bu ruugay nel bu gët yey nelawit ruuga dem aras moom. Adduna lëndëm këriis mel ni lëndëmu kukk, jant bi giim, weer wi giim, ku làmbu doo daj. Laqad kaada rawdul ilmi an yatahashama wa kaada binaul mayni an yatahaddama ata badrul buduri Mustafa. Gaa yi gëlëm xamuñu fu ñu jëm, mabbu xam-xam mabbu, tedd nga ak mabbu, lépp réer. Cheikh Moustapha Ndiol Aminata na dang nga taxaw, nit ñëpp gindeeku, fu waay xool seen Cheikh Moustapha ak dal ga ak fitwa ak ngor ga, fekk Sëñ Tuubaa tegal ko procès. Moustapha na yoon wi mat, mi ngi sa loxo. Moustapha sama naal wa ca Tuubaa na mat, mooy jumaa ji. Moustapha njaboot gi teg naa ko sa loxo, la lépp mat, sama jëmm ji yóbbul ma ko Tuubaa. Cheikh Moustapha fitwa ak njàmbaar ga ak dëgër ga may ko concentration boo xam ne nee na keroog bi ma tiimee sëñ bi am naa pas-pas boo xam ne kenn amu.